8h20 mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm ci seen matinale Evenprod Média ci tey ji lundi 17 août. Ñuy ñëw tey ji ci la chronique bi nga xamante ne moom la Ndeye Khady Thiam Tall di ñu indil laata ñu ñëw ci les reportages du jour. Tey ji Ndeye Khady ngay wax ci Canal 4, ñu yàgg ko xam Canal 4 entre insalubrité ak insécurité, wàllu saleté ak ñàkk karange, bëri na li ñu ko fay tudd, Ndeye Khady.
Waaw, bëri na loolu lu ñu ko fay tudd, Chérif Diop, foofee ci Canal 4 bi nga xamante ni mi ngi nekk ci diggante Fass, Gueule Tapée, Colobane ba yegg sax parfois fi nga xamante ni moom moo di Fann.
Tey jii canal bi ak ses alentours dafay faral di bari mbalit.
Waaw, bu ñu fàttalikoo nag ni canal boobu colon yi ñoo ko fi bàyyi woon, mu waroon dajale ay eau de pluie, maanaam ndoxu taw yi lañ ci waroon rek di yóbbu. Waaye nag gis nañ ni tey jii canal bi dafa mel ni am na leneen lu ca laxasu, ndaxte dañuy gis ni am na ndox yu salte yoo xamante ni daal dinañu ko branché ci boobee canal. Rax ci dolli itam lu jëm ci wàllu mbalit boo xamante ni dañu koy nemmeeku ci biir canal bi, muy mbalit yu bëree bëri, ba tax na nag ñi nga xam ne ñoo di waa Sonaged ñuy yëngatu ci wàllu canal boobule ña ngi joxoñ baaraamu tuuma askan wi nga xamante ne ñoom jàpp nañ ni ñoom ñoo fay sotti seen mbalit. Waaye itam la ñu bëgg moo di bàyyi conduire yi nga xamante ne ñoo daan nag surveiller canal yi, mooy ñiy surveiller canal yi, ñu delloo si waat leen ngir nag ñu gën a mën a sàmm canal 4 boobule nga xamante ni tey jii gis nañ itam bu hivernage bi di jot, maanaam nawet bi su dugg see, ONAS dina fa amal ay OPH yoo xamante ni moo di opération rek pré hivernale. Waaye ginnaaw loolu nee nañu duñ fa gisaat beneenuk liggéey boo xam ne day dalal seen xel ngir sàmm leen ak seen wér-gu-yaram ak mbalit yañ fay sànni. Kon dañuy dem teewlu ñenn ci waa askan wi foofee ci fi nga xamante ni moo ñoo dëkk ci boori canal bi.
Coono rek lañ fi nekkee, parce que actuellement nii comme mécanicien yi fi nekk tey fi ne nii, bu fekkonte ne ñoom ñu ngi ñuy jàppale. Mais imagine toi yow nga nekk ci kaw trottoir, boo balee ba mu set da nga koy wàccee ci kaw tali bi. Donc fii barki Demba Ndiaye lañ ko nettoyé, ay jaaykatu xar ñoo fi newoon, comprendre nga la. Il paraît que ñun Sonaged ñun ñoo indi oto yi ñëw nettoyé fii ba mu set, te chaque jour nit daf fiy xëy. Mais wallaay la si fii diggante fii rek ba fële dinaa fi jële ay lu mag ñaari bac yoo xamante day fees ak ay mbalit, te loolu c'est pas normal. Ñuy ñaan ñi nga xamante ne mécaniciens yi ñuy nettoyé, comprendre nga la, bu ñu nettoyé dajale sax ñun dinañ ko tonni, comprendre nga la. Mais ñoom dañuy bale bàyyi ci mbedd mi mu tas, après su ko defee ñun ñooy sonn, comprendre la. Lii mooy problème.
Ñu si bëri guddi gi la ñuy xaar rek profité sànni ko dem. Am ñoo xam ne dañuy gaare oto ba oto bi taxaw naaj, ñu wàccee seen mbalit tëmbal ko dem, wala ñëw rek teg ko. Après ku romb comme Sonaged li mu élément Sonaged bi li mu jógee wax léegi léegi, après su ñëwee moom du nekk ki fi romboon la wala leen day naan ñi nekk si koñ bi ñoo koy sànni, or que ni du loolu.
Loolu man du benn yoon du ñaari yoon tombe naa ay nit yor seen mbalit ñëw di ko sànni si canal bi. Des fois nag balaa ngay sànni naa la yuuxu na la hee lii du mbalit, yóbbu ko si mbalit bi, nga obligé yóbbu ko si mbalit bi. Des fois da ngay obligé yóbbuwaat ko sa kër xaar oto mbalit bi ñëw, ndax tamit ñun loolu la ñu mën. Waaw, buñ ci yemee moom dañ la koy interdit. Bu ñu sañoon nag canal bi buñ ko mënul liggéey chaque jour, chaque semaine ñu liggéey ko di ko nettoyer.
Dañuy ñaan ñu jàppale ñu, surtout ñii di liggéey ci kaw tali bi, bu ñu paree ñuy bale dajale. Ñun bu ñu ñëwee bu ñu xoosee bu ñu egsee ci jal boobu dañ koy tonni dem tuuri. Lee peneen la bag fi ñuy def mbalit yi, fii am na ñaar, mais doo ci gis kenn koo xamante ne wallahi lesi da koy jaral mu bàyyi fii mbalit mi, te peneen bi moo nekk ne verte verte yee ay presque ay lu mat 5 6 pôle ma nga fa. Ci biir tali bi am na ñoo xamante ne guddi ci biir canal bi la ñuy sànni. Canal bi fii ak un mois 2 mois laa la may, boo fi jaaraatee da nga na boo ko xooloon nii da ngay xam nice, mais boo fi jaaraatee da nga naan déedéet. Am na ñoo xamante ne xar mu dee la ñuy jël sax tëmbal ko ci biir canal bi. Imagine toi fan la ndox mi di jaar, ah mbalit mi bu kalee bouché wu fan la ndox mi di jaar, day mujjee.
Waaw, Ndeye Khady, ak taw démb bi xam naa foofu dina gën a tax canal bi di faral di bouché, te loolu sax lu yàgg am la, waaye tamit dafay déborder bay dugg sax ci kër yi.
Waaw, dafay déborder di dugg ci kër yi. Li koy waral nag moo di mbalit yooyu nga xam ne wax nañ ni dañ ko fay sànni, dafay faral di boucher fi nga xam te ne moo di yoonu ndox yi. Bu ko defee bu yegsee ba fi ñuy woowee déviation, ndox bi dafay daal di nag jénn lu bëri ci canal bi, daal di nag dugg ci biir kër yi. Loolee nag ñi nga xam te ne ñoo di askan wi.
Wi am na ci ay bonne volonté yoo xam ne dañuy faral di dugg ci biir canal bi, ñoom soobu ngir mën a dindi mbalit yooyu, waaye nag dafay mel ni seeni moyen dafay daal di desandi, ba tax na rek ña ngay sàkku ci ñi nga xam te ne ñoo di autorité compétente yi ñu gën leen ci mën a jàppale. Ñu ànd ci ak ñoom ba léegi.
Waaw, brand bu nekkee loolu am na, clandestin yi, état moo deful liggéeyam. Wante canalisation yu fi nekk yu ñu ñun bu ñu juddoo fii, canalisation yu fi nekkoon ba léegi moo fi nekkoon, moo fi nekk ba léegi. Wante comme tali bi am na ay rigole yoo xam ne dafa war a verser si canal bi, yooyu dootul verser ndax dafa dem ba bloqué wu. Des fois ñun ñoo siy góorgóorlu pour muy kii, xam nga, wante.
Waaw, ndoxu foos la, mais sooy xool ancien installation bi fi nekkoon moo fi nekkaat ba léegi. Mais en fait rigole yi nga xam ne moo doon nekk ci trottoir yi, amaana ni ñu koy vérifier lañ ko dul woon vérifier, lañ ko dul vérifier, comme mu dem ba abandonné wu, mooy waral ndox bi su daan dem daatul dem wala li muy traîner day bari. Mais fii moom sooy xool ancien installation yi moo fi ne ba léegi. Waaw, dañ ko stable quoi, ba yi nga xam ne su doon ñett la ay benn, lu si mel ni benn rek moo fi nekk bi nga xam ne nii day jàllale ndox bi carrément. Te saa su ne avant nawet ñoo koy tàmm di tijji, dindi suuf seeg yooyu pour ndox bi su ñëwee jàll. Mais à part loolu moom, branchement gars yi duñ ko fi def quoi, parce que pour nga brancher ci canal bi sax day métti quoi, foog nga xar tali beeg yooyu.
Déviation bi, xam nga dafa am ay poteaux yu ko téye, te poteaux yooyu des fois canal bi bu taw bi wàccee nii, bu ndox bi bëree, des fois day am bant yoo xam ni day kale bagage yi, saleté yi, moo waral foofu noonu dafa doy waar. Waaw, te foofu liggéey dañ ko war di liggéey comme nawet bi, dañ ko war a liggéey chaque jour, chaque jour dañ ko war di ko liggéey, ndax tamit loolu mooy wàññi saleté yi fay bloqué wu. Ndax bu ñu ko deful rek, saleté yi ni muy bloqué woo, ndox bi du dem, day taxaw, day mujj obligé tamit bu dugg si kër jàmbur yi. Des fois bu tawee yenn taw yi, kër yi yëpp dañuy am problème, dañuy inondé. Waaw, day génn si canal bi di ñëw si kër yi, ndax lu waral, waaw, moo waral day bloqué wu, comme kii bi ngay wax noonu, déviation bi. Waaw, ndax tamit am na bant yoo xam ni bu fàqee rëcc, waaw, bu ñëwee dal si ñaari poteaux yi rek day kalewu. Léegi nag saleté yi nag dañ koy téye, day téye saleté yi. Léegi ndox bi, pression bi, waaw, génn dugg si kër yi, moo waral loolu nag.
Waaw, bu tawee ndox bi day déborder dugg ci kër yi, bu tawee ndox bi day déborder dugg ci kër yi, ndox yi day taa ci biir kër yi. Ndox bi day dugg seen néeg yi, xam nga da ngay gis seen lal yi ak seen saag yi sax ñu nekk ci ndox mi di féey ak affaire yooyu noonu.
Waaw, population bi ñoom mbir mi jaaxal na leen. Am na sax, Ndeye Khady, benn mur boo xamante ni dañ ko tabax ci canal bi, ci le long du canal. Mais loolu tamit nekk na loo xamante ni c'est li naan c'est un mal nécessaire.
Waaw, foofu nag gis nga niñ ko waxee léegi, mbalit mi dafay fatt yoonu ndox bi. Bu ko defee ndox bi di déborder di dugg ci kër yi, waaye balaa ndox mi egg ci kër yi, ci kaw tali bi lay njëkk a jaar. Léegi nag bu feesee dell ci tali bi, yenn ci ay oto duñu xàmmee fan la canal bi yam ak fan la tali bi yam. Da doon am sax ay oto yoo xam ne dañ doon rëcc di dugg ci biir canal bi. Mu nekkoon jafe-jafe yu bëri, waral nag am ñoo xamante ni nee nañ ay bonne volonté lañ, ñeneen ñi ne ville de Dakar ñu daal di nag def benn mur, mooy mur boobu ngay seen noonu, ñu teg comme cinq briques ngir mu daal di mën a téewandi ndox mi wala démarquer canal bi. Waaye tey jii gis nañ ni mur boobu ñu fa def dafa doon jàppandal ci ñi nga xamante ne ñoo defkatu ñaawteef yi, parce que bu ñu agressé nit dañuy tëb jaar foofu, doo leen mën a topp. Mu nekk kon mbir mu jafe ci askan wi ak ñi nga xamante ne ñoo yëngatu ci li wër canal bi. Ñu ànd ci ak ñoom.
Miir bii ngay gis ni ay volonté ñoo ko def. Boo continuer canal bi yëpp, miir bépp bu miir bu taxaw comme côté bi volonté yi nekk côté bi, côté bee volonté yi nekk côté ba.
Ñaar yëpp moo ngi ci, dimbali nañ ñu waaye tamit lor nañ ñu. Dimbali bi mooy bu feesee canal bi, oto mënul juum ba dugg ci biir, parce que ay jamono oto da daan dawal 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 ba oto bi dugg ci biir canal bi, parce que du xamee niveau ndox bi fa la toll ak fa la dër bi nekk. Kon foofu dimbali nañ ñu. Mais fi loraange bi nekk mooy bu agression amee ci ginnaaw, munoo teel a gis lu dul ay yuuxu ngay dégg pour mën a daw def action.
Moto yi sonal nit ñi, comme élèves yi di jàngi nii, seen saag yi, buñ solee saag nii, booy dañuy romb ak seen moto yi di këf seen téléphone yeeg yooyu noonu, te doo leen mun jàpp. Yooyu fi bëri, loolu rek a fi am.
Nit dafay romb yor portable am, ñu këf ko. Nit dafay romb yor saagam, ñu këf ko. Waaw, barki démb nit romb na fi, yor na fi saagam, ñu këf ko. Saag bi yor 200 nekk, saag bi 200 000 nekk ci. Barkaati démb jigéen bu nekk en état yor na fi saagam, ñu këf ko ba pare di ko diri.
Ba pare di ko diri. Man loolu gis naa lu ne, mais lu mel noonu moom man musuma ko gis. Waaw, te loolu dafa ma metti. Waaw, vraiment fi moom insécurité bi ni ñuy dundee insécurité bi moom non metti na.
Waaw, day gën a métti. Et puis tamit am na soxna yoo xamante ne wala góor Yàlla yoo xamante ne amaana am na nooy waxee ñoom ci moytuwul sa saak wala sa téléphone, bu yàggee sax bu kaa amee mun nga ci bokk. Moo tax chaque fois da ngay bëgg a dimbali nit, mais da ngay mujj daw génn bàyyi. Sinon da ngay dimbali nit ba mujj bi yow mun nañ la xoolee benn bët bi. Fii da ngay gis affaire day gaaw, fii gars yi dañu yor lu ne fët fët ngay gis. Kon nag am na yoo xamante ne nit mënu koo dimbali ci nit lu dul wax, parce que boo xaaree ba action am day fekk mu wees. Li ngay war a def mooy balaa action nga wax ak nit ki, mooy nit ki romb na téye saagam ci benn anam bi, nga expliqué ko ne ko gat ni nga téye sa saag baaxul wala ni ngay doxee baaxul. Mais bu comprendre rek moom mun na la tontu beneen tontu, après da ngay neutre. Yenn saa da ngay wax ak nit même pas 10 minutes nga gis action am ci kawam, te bu comprendre mun na mel ni ñun ñoo bokk ci maf bi, te du loolu. Sécurité bi, canal bi, li ñu si gën a sonal tamit mooy ba yëkkati bi ñu ko yëkkati daf ñu gën a sonal ci ñi ngi nekkee Point 1, mooy en face face ñu gën a sonal. Balaa ngaa comprendre day fekk gars yi def li ñuy def mu wees. Te fii boobu kii bi dafa gàttoon quoi, boo tollee fële da nga gis action, da ngay mujj daw koj wala nga daw jaar nii ñu fexe, parce que fii amul fenn fooy jaar, cat bii rek wala cat bii.
8h32. Population yi nag ñoom am na ci ñenn ñoo xamante ni dañu bëgg carrément ñu tëj canal bi, Ndeye Khady.
Waaw, loolu la ñu bëgg, Chérif, ñu daal di tëj canal boobu. Bu ko defee nee nañu dinañu mën a ériger ay espace ci kaw canal bi bu ñu ginnaaw bu ñu ko tëjee. Te itam dina doon loo xamante ni mairie bi dina am luñ ci mën a jëlee, waaye ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk ci quartier bi tam ku ci nekk daal di mën a am la nag loo yëngatoo ci kaw canal bi. Mu doon kon mbir moo xam ne dañ ciy gagné ñaar ba ñetti yoon. Ñu ànd ci ak ñoom ba léegi.
Man nag bu ma sañoon tamit ñu xool ban projet lañ fiy créer moo gën, ndax tamit canal bi nu mu mel nii, waaw, ñun arrangé wuñu. Waaw, ñu tëj ko, ndax buñ ko tëjee tamit, buñ ko tëjee, waaw, mun nañ fi créer ay parking, mun nañ fi créer tamit ay magasins yoo xam ni dëgg la. Ñun am nañu ay jeunesse yoo xam ne ñu ngi fii si quartier bi, yor nañ seen métier, xam nga, ñoom ñu nekk foofu sax, xam nga, di fa daan seen doole moo gën. Ak tamit nu ñu bloqué koñ bi, xam nga, dafa metti waaw.
Surtout tàngaay bi su ñëwee moom gars yi dañuy sonn yooyu, ak tamit xam nga insécurité bi ak tamit propreté bi, surtout loolu quoi, alentour bi suñu ko defaloon pavé wala ñu defal ñu ko loo xam ne day stable ba maire yi wala képp ku bëgg a génn toog féexlu di nga ko def, mais pas pour muy occuper ak ay bëri mbalit wala bëri ay saleté ak yooyu. Te bëgg nañ kuñ si jàppale de trop quoi.
Maire de Dakar moo ko yor. Ñun dañ koy ñaan mu jéem a xool ban projet lañ ñu fiy créer, ndax lii dafa yàgg. Ñun dañoo juddu fekk ko fi, kon lii waroon nañ ko dépassé, nekk si leneen. Waaw, wante bu ma sañoon moom nu mu gën a gaawee ñu jàppale ñu ko.
Canal bi ñu tëj ko, waaw, ñu tëj ko, créer fi benn jardin, soit ay jardin public, xam nga, wala ñu def fi loo xamante ne nii, créer fi loo xamante ne nii tey maire bi dina ci am dara, population bi tamit, xam nga, am ci dara. Waaw, parce que vraiment canal bi daal ñun daal sonal nañ trop, parce que te li tax mu gën ñu sonal nag mooy yooyu. Waaw, yoo rek la ñuy jox, yoo la ñuy jox, te yoo moom li muy joxe ñëpp xam nañ ko mooy sibiru.
Waaw, ñu ngi woo état, di woo maire de Dakar mu jàppale gars yi ci loolu, jàppale gars yi ci loolu, jéem a defar li nga xam ne nii après jeunesse su koñ bi dinañ ci njëriñu, lu ci mel ni ay parking, teg fi ay buvette wala teg fi loo xam ne nii képp ku ñëw dina xam ne ah, fii am na espace, dina xam ne tamit fii mën nañ fi toog féexlu sans pour autant bàyyi xel canal bi. Waaw, mais ak ni mu mel nii képp ku ñëw sax xet bi moo lay njëkk a déranger ak mbalit yi doo ñeme jéggi. Waaw, te ñun yàgg nañ fi tamit quoi, booba léegi ñun fii daanaka fii lañ juddoo, mais ñun amuñu lu raw côté bi. Ñun lépp lu ñu am jàmm côté bi mooy suñu jàmm, ndax ñun même su dul ñun sax suñuy raq, suñuy waajur, ñoom ñëpp fii la ñuy yeewoo.
Population bi yëpp ñu ngi koy jooy pour ñu tëj canal bi, defar espace bu joxee gars yi ñuy liggéey fenn sax, defar ko ba mu rafet, jox ku nekk place ñuy liggéey, mairie bi di si am lu mu si am.
Te loolu état rek lañ ciy woo ak maire de Dakar, ñu ngi leen siy woo bu baax pour gars yi jàppale population bi. Waaw, te bëgg nañ ko trop quoi, comme Point ni ñu ko defee, sooy xool Point ak fii bokkuñu commune quoi, mais ñoom sooy xool côté boobu ñoom ñu ngi koy defar naay, te xam naa ne tôt ou tard dinañ ñëw fii, mais dañ leen di ñaan nu mu gën a gaawee. Mais suñ ko defoon yokk lumière, teg fi pavé, tëj canal bi nële, non ku fi romb soo toogul féexlu pour man doo fi saltel quoi.
8h35 minutes mu nekkoon donc zoom bi ñu doon amal fële ca Canal 4. Ndeye Khady, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf Chérif, di wax rek ni dinañu wéyal gëstu bi jëm ci canal boobule, ndaxte ñi nga xam ne ñoo di autorité koy gérer itam war nañoo dellu siwaat, ndaxte lii bombe écologique la.
Dëgg la, lu am solo surtout ci période nawet bi ñu nekk. Léegi léegi ñu continuer la matinale ak la chronique sport de Yoro Mangara mi nga xamante ni mi ngi nekk en ligne depuis Paris. On se retrouve dans un tout petit instant. 8h36 minutes, ñu leen di fàttali nag tey jii dinañu dalal ñaari gan yu mag te am solo ci li ñuy liggéey. Kenn ci ñoom di le professeur Idrissa Ba, di psychiatre addictologue, nekk directeur bu CEPIAD. Ñëpp xam ko ci Sénégal ci wàllu xeex lépp lu jëm ci addiction ak wàllu cinébar. Dañu nekk tamit en ligne depuis Ottawa ak le professeur Pape Ladjiké Diouf, nekk psychologue, psychothérapeute. Il sera en visio d'Ottawa en Amérique du Nord pour parler des ravages des drogues de synthèse, ces drogues bon marché qui consument nos jeunes. Ce sera tout à l'heure. Di ngeen am tamit seen revue de presse ak Pape Cheikh Sylla. Pape Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay bu baax, Chérif Diop, di nuyu communauté bu Evenprod Média yëpp. Di xaar bu baax waxtaan bu am solo bopp.
Jërëjëf. Laata loolu dañuy dem Paris ci la chronique sport.